أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lii mooy xasida gu ñuy tuddee Achamaqmaqiya. Xasida la goo xam ne ki ko way mooy Abul Abbas Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Muhammad ibnul Wannaan Almuluki. Moom nag askanam ci waa Ximyar la bokk. Dañuy wax ne Ximyar googu ñi ngi cosaanoo ci al ansaar, muy ña dalaloon yonentu Yàlla Muhammad ca Madinatul Munawwara. Moo tax ci biir way wi nga di ko gis muy puugarewoo waa lansaar yooyu. Dañuy wax ne baayam dafa nekkoon xaritu benn buur bu tudd Sayyidi Muhammad Ibnu Abdullah, nekkoon ab adib. Nee nañ sax ku tox la woon, koo xam ne ay noppam daawuñ dégg moom baayam. Waaye nag Yàlla mayoon na ko ba boo ko junjoo rek day mën a xam bu baax la nga koy junjoo. Masalan, ku daa wax ak moom ci bëccëg, boo jëlee sa baaraam la nga ko bëgg a wax nga bind ko ci jaww ji rek, dana ko xam tontu la. Kuy wax ak moom ci guddi, nga xam ne day lëndëm du la gis, boo bindee ci yaramam, ci benn cër ci yaramam, boo ci bindee la nga ko bëgg wax da koy xam, man laa tontu. Kon Yàlla defaloon na ko lool. Loolu nag du lu yéeme lool lool, ndax kuy seetlu da nga fekk ne ñaare ku Yàlla xañ lu mel ne ab dégg, dana ko may ci yeneen yëguwaayam luy xaw a niroo xarqul aada. Ni ki nga xamee ne ku Yàlla xañ ab gisit, yeneen yëguwaay yi ci def mën nañoo am kàttan goo xam ne dana xaw a jaaxal ñeneen. Moom nag xasida gi moom la ñuy tuddee Achamaqmaqiya. Lu ko indi, baayam niñ ko waxee ab adib la woon, nekkoon xaritu buur boobu. Buur boobu dàkkantalee ko Abi Chamaqmaq. Am na benn waykat bu dëkk Kuufa bu siiw, ñu di ko wooyee Abu Chamaqmaq. Boo demee ci téere bi ñu tuddee al Aghani wala al Xaqdul Farid wala al Kaamil ak yu mel noonu, téere adab yooyu daañ jàngale waykat boobu, daañ wax mooy kan. Baayam nag bi mu yéemee lool ci la ko buur boobu dàkkantele woon Abu Chamaqmaq mooma, far tur wi daal di koy topp ba topp ak njabootam. Moo tax moom borom way wi ñu di ko woowee Abu Chamaqmaq, bal xasidaam gi sax ñu di ko askane ci tur woowu muy Achamaqmaqiya. Waaw, nee nañ bi nga xamee ne moom màgg na ba commencé mën a way, fekk baayam génn àdduna, mu sol ay dàllam bés dem ca kër buur boobu nga xam ne moo doon xaritu baayam. Waaye yàgg fa lool, mënta yegg ci buur, mënu koo gis. Benn bés mu bàyyi ba xam buur war naa génn waxtu sàngam rek, mu taxaw ci montagne bu kawe foo xam ne boo waxee daañ ko dégg, daañ ko gis. Ba buur ba romb ko rek, mu daal di koy yooxu: yaa sayyidi sibtan nabi Abu Chamaqmaqi abi. Naan ko: ay yow sama sang, yow sëtub yonent bi, man doomi Abu Chamaqmaq la, Abu Chamaqmaq abi mooy sama baay. Ci la ko buur daal di xam ne nañ ko ko indil. Bañ ko ko indilee, mu daal di koy wayal nag rajazam wi muy xasida gi ñu tiim nii. Buur daal di koy gërëm, wàcce ko ci wàccuwaay bu kawe. Xasida la goo xam ne nag am na solo lool lool ci al adab, al adabul Arabi, ndax al araadu shi'riya, al araadu shi'riya yi nga xam ne maanaam li tax arab yi di way dëgg-dëgg daal, moom làmbu na ci juróom-ñetti bunt yu am solo. Bu njëkk bi mooy buntab nasab, di tudd ay soppeem yu laxas ak di melal gëlëm yañ war ak yoon ya ak xàll bañ jaar na mel ak màng gëlëm ya nam leen di sonalee ñuy dox guddeeg bëccëg, yooyu yëpp waxtaane na ko. Ñaareel bi mooy ñëw na ci xasal, di wax soppeem bu jigéen ay melokaanam ak nam bëggante woon ak moom ak yu ni mel. Ñetteel bi ñëw na ci alxamaasatu wal faxru, wane ak njàmbaarteem ak di poogarewu.
Ñeenteel bi muqaatabatul xasuud, maanaam daa mel ni kuy wax ak ku ko añaane di ko yedd. Juróomeel bi mu ñëw ci alxikam wal amsaalu wal wasaaya, indi na ay xikma, ay wax yu am njëriñ ak ay léeb ci léebi arab yi ak ay dénkaane yu am solo, da nga ko gis ci biir incha allah. Door a ñëw nag ci juróom-benneelu xaradam muy madxu shi'ri, tagg way, di wax ngëneelul way. Juróom-ñaareel bi mu ñëw ci madxu sultaan, muy tagg buur boobu nga xam ne nag moo ko tax a jóg dëgg-dëgg. Juróom-ñetteel bi mu tagg rajasam wi, wayam wi dàkk, maanaam taxaddi mboolem waykat yi di leen wax ku mën na def lu ni mel. Waaw, xasida la goo xam ne it am na solo lool. Gëstukat yi ñii naqdu adab gis nañ ne daal am na ay diggante yoo xam ne moom yéeme na ba yéeme gi foo ko takk weesu na ko, donte léeg-léeg mu am diggante yoo xam ne mustuwa bi dana xaw a suufe lool ba dootul tax mu am solo lool. Xasida gi nag fii la tàmbalee gannaaw bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Mahlan ala rislika xaadil aynuqi wala tukallifha bima lam tutiqi fa taalama kallaftaha wa suqtaha sawqa fatan min xaaliha lam yushfiqi walam tazal tarmi biha yadu nawa bikulli fajjin wa falaatin samlaqi wama talat tadracu kulla fadfadin adrucuha wa kulla qaacin qariqi wa kulla abtaxa wa ajraca wa jizcin wa sarimatin wa kulla abraqi majaahilun taxaaru fiihinna alqata laa dimnatun laa rasmu daarin qad baqi laysa biha gayru sawaafi walxawaasibi alxaraajiiji wa kulli zixliqi. Mahlan ndànkul ak ndànku, masdar la mu wuutu fi'lam. Mahlan defal ndànk, ala rislik àndal ak sag teey, xaadil ay nuqi yow aji màng naaga yi. Naaqa mooy gëlëm gu jigéen, moom la wala fi yàq na naaga, ñu di ko jamoo nuuq wala ay noq, jamu taksir. Yow mii màng gëlëm yi daal teeyal, defal ndànk. Wala tukallifha bu leen togg bi ma ci coono boo xam ne lam tutiqi àttanuñ ko, bul teg gëlëm yi mukk coono bu ñu àttanul, bu leen sonal. Fa taalama kallaftaha yàgg na boo leen toggee coono, wa suqtaha nga màng leen sawqa fatan kem mànguk cam soo xam ne lam yushfiqi du ñeewanti min xaaliha ci seen mbir. Nee na yàgg nga sonal gëlëm yi di leen màng màng gu metti, màngu koo xam ne yërëmut leen. Taalama waxinu arab la, taala fi'lu maad la, ñu jokk ci maa, maa gi nag da koy fekk dootul soxla faa'il, bu boobaa it ci jumla fi'liya rek lay daal di dugg. Lu mel ni taalama kallaftaha wala kasura ma qalla ma, loolu arab da koy wax lu bari. Waaw, fi'lu yooyu mel noonu nag, maanaam fi'lul maadi bu ñu ko defee noonu jokk ci maa, maa ga fekk ko ba soxlaatul faa'il, comme taalama ji da ciy boole nekk jaamit, dootuñ ca soppaxndiku di ko tëggal mudaari'u wala amru. Waaw, maa gi it boo koy bind da nga koy jokkale ak fi'lu bi, taala maa gis nga da nga koy waslu, comme xalla maa boo ko doon bind kadalik. Bu dee lu mel ni kasura maa nga xam ne raa moom du jokk ci xaraf bu ñëw gannaawam nga door koo faslu. Fa taalama kallaftaha yàgg na boo leen tegee coona, wa suqtaha nga màngaleen sa waqafatan mànguk cam soo xam ne jàngoon nga ne masdar day ñëw ngir feddali aamilam wala mu ñëw di leeral façon aamil ba, comme bii màng nga gëlëm yi naka so sawqafatan mànguk cam soo xam ne lam yushfiqi min xaaliha. Walam tazal mësta dañ yadu nawaa loxol tàqali ko, am ñu koy jamo di jàng ay di nawaa loxoy teqali ko wala yoxo. Walam tasal masta dañ ay di nawaa yoxoy teqali ko tarmi di sànneeku biha ak gëlëm ya bi kulli fajjin ci bépp mbedd. Fajju Wa addin fi nnaasi bilxajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiiq. Fajju mooy altariiqu alwaasiu alwaadix bayna jabalayni, yoon wu yaatu te leer nekk ci diggante ñaari montagne. Wa falaatin ak ci bépp àll boo xam ne samlaqi aji dal la. As samlaq mooy al ardu al mutmainna al mustawiya, suuf su dal te yemoo. Wama talat mësta gàttañlu tadrau di natt adruuha seeni xasab, maanaam seen tànki kanam ñoom gëlëm yi mësu ñoo dañ di natt kulla fad fadin bépp àll bu kekke, wa kulla qaa'in ak bépp suufus joor xariqi bay aji yemoo. Gëlëm yi daal mësu ñoo noppalu, mësu ñoo dañ di dox ci suuf su dëgër muy kekk fat fat ak ci suuf soo xam ne suuf su nooy la. Wa ma talat mësta gàttañlu, jàngoon nga ca Ibnu Duraydu lam aalu fi rabi saa ca alquran, wala yaatali ulul fadli minkum wa saati ay yuutu ulil qurba wal masakin ila axiri al aya. Wala yaatali aw wala yatali bum gàttañlu. Wa ma talat mësta gàttañlu adruuha seeni xasab ñoom gëléem yi, te mooy seen tànki kanam, mësu ñoo dañ di dox ba mel ni tadrau dañuy natt kulla fat fadin bépp suufus kekk, wa kulla qaain ak bépp suufus joor xariqi bay aji yemo, wa kulla abtaxa ak bépp xóot xóotu xur. Al abtax wala al batxaa mooy yoluwaayu ndox bu yaatu am beeñ ak suuf su mokk. Wa kulla abtaxa bépp xóot xóotu xur, wa ajraa ak bépp suufu beeñ boo xam ne du saxal dara. Ajraa mooy suuf soo xam ne mënta saxal benn ñax, du saxal benn gàncax. Wa jiz'in ak lunku lunku xur, wa sarimatin ak dogitu beeñ, wa kulla abraqi ak bépp ñorga. Ñorga mooy suuf soo xam ne dafa jaxasoo ki doj ak ban, nga xam ne moom it dara du fa mën a sax. Gëlëm yi daal mosuñoo dañ di dox ci biir àll yi ci suuf yu wuute yooyu. Moo tax mu ne wa kulla abtaxa ak bépp xóot xóotu xur, wa ajraa ak bépp suufus beeñ, wa jiz'in ak bépp lunk-lunk xur, wa sarimatin ak dogitu beeñ, wa kulla abraqi ak bépp ñorga. Àll yooyu nga xam ne majaahilun ay réeruwaay lañ. Majahal mooy àll boo xam ne amul ay màndarga yoo mën a xamee yoon ya. Majaahilun ay réeruwaay la yoo xam ne taxaaru dana gëlëm fii hinna ci ñoom alqata piccam perantaan. Qata picc la moo xam ne nee nañ buy sab daa mel ni day weer boppam, ndax xataa xataa turam noonu lay sabe. Moo tax arab yi ci seen lépp ñu ne diw asdaqu min al xata, moo gën a dëggu piccam xataa moom nga xam ne nëbbuwul dara ba ma ngay naaw di dem di yooxu boppam. Picc la moo xam ne it nee nañ mu mën a gindeeku ci yoon la, fu mu jaar dem, lu àll ba lëndëm lëndëm bu dëppee mën na faa jaaraat te du réere yoon wa. Moo tax mu ne àll la yoo xam ne picc moomu sax bu fa jaaroon gëlëm, waxuma la ak ay gëlëm, waxuma la ak nit. Moo tax mu ne majaahilun ay réeruwaay, taxaaru dana gëlëm fii hinna ci ñoom alqata piccam parantaan. Laa dimnatun déet gent, laa rasmu daarin déet màndargam kër xat baqi di fa des. Àll la boo xam ne amul ay gent wala ay màndarga yoo mën a xamee ne fii nit mas na fay dëkk ba nga mën koo xàmmale koo yoon wa. Laa dimnatun déet gent, laa rasmu daarin déet màndargam kër xat baqi di fa des. Waaw, noonu mu indee ko rafaa ñaar yëpp. Waaw, da ngay jàpp ne dimnatun mubtada la, jumlaay xat baqi mooy nekk barabu rafu di xabaram. Mën nga ko i'raabe noonu. Lu mel ni laa bay'un fiihi wala qullatun wala shafaatun. Ana bay'un jooju fiihi jaar majruur ji mooy nekk barabu rafaa, moom mooy ajjul ñu xasab, loolu nekk barabu rafaa di xabaram.
Daa mel ni waxee waykat ba waxoon ne fala laxwun wala tasima fiiha wa ma faahu bihi abadan muqimu. Kon daganoon na mu ne laa dimnatun laa rasma daarin, bu waa da nga fa nettale beneen waaw, laa dimnatun wala rasma, comme fala Umaya Ibnu Abi Salt moo waxoon lool, fala laxwun wala tasima fiiha wa ma faahu bihi abadan muqimu. Waaw, fala laxwun déet ak neen, wala tasima déet waxe bàkkaar fiiha, wa ma lépp loo xam ne faahu tudd nañ wax nañ bihi ci moom rek muqimun aji sax la abadan. Laysa biha nekkul ca àll ya xayru sawaafi lu dul ngelaw yey way jëri suuf, wal xawaasibi ak ngelaw yi sànni doj, alxaraaji ji yedi way tar ak sedd, wa kulla zexliqi ak bépp ngelaw bay aji tar. Àll la yoo xam ne ngelaw yu jéggi dayooy di jëri suuf ak ngelaw yuy sànni ay xeer ànd ak sedd ak ngelaw yu tar yi rek ñoo fay ëpp. Assaafiya ñu di ko jamoo sawaafi mooy ngelaw luy jëri suuf. Alxaasib wala alxaasiba jamoo alxawaasib ba tey mooy ngelaw lu tar boo xam day sànni ay xeer. Am na aw nit ñoo xam ne bi leen Yàlla di alag ni ko alquran waxee xeetu ngelaw yi la leen alagee, fa minhum man arsalna alayhi xaasiba xaasiba. Kon ngelaw yooyu rek moo am ci àll ba, xanaa ak garab yi may bëgg a wax ak rabi àll yi. Garab yi nag ñu ngi nii muy wal marq wal afaari wal idaahi wal bashaami wal asli wa nabti al xarbaqi wal rimsi wal qullati wal sacdaani wal sagri wa sharin wa sanan wa samsaqi wa usharin wa nashamin wa isxilin maa sumaamin wa baharin munaqi. Nee na garab yi rek moo fa nekk. Marq dañ koy firee xonjal, waaye garab la goo xam ne garab gu gaaw a génnee am meenam la. Wal afaar ak garabu afaar it nee nañ garab la goo xam ne gu bari safara la. Naka noonu idaax ak bashaam ak aslu ak garab yi mu lim rek ñoo ne ci àll yooyu dañ ko daan lisimal noonu rek. Nga teg yi muy wa usharin wa nashamin wa isxilin maa sumaamin wa bahaarin ak bahaar mu nekk ba aji yéeme, yooyu tur ay garab la. Was ak rabi àll yi xanaa wa simci wal yaquubi wal qishati wa siidi sabanta wal qata wa jawraqi wal leyli wal nahaari wal ri'aali wal haysami maa ikramatin wa qirnaqi. Wa simci ak simci, simcu danañ koy firee mafar, nañ mooy wala du dhibi min ad-dabo, maanaam bukki ak till ñu sëy ñoom ñaar ba am doom, baay ja di bukki doom ja di till, wala baay ja di till déedéet, maanaam baay ja di bukki yaay ja di till, wala baay ja di till yaay ja di bukki doom ja moo tudd semu. Waaw, rab la woo xam ne nee nañ ku mën a dégg lay doon, moo tax arab yi di ci joxe lépp di wax ne moom asma'u min semu. Ak yaqub ak qisha, qisha moom mooy golo gu jigéen, ak asiid muy till asabanta gay aji dëgër, wal qata ak piccam farantaan mi ñu waxoon, wa jawraqi ak jawraq nee nañ mooy baabu góor, wal layli, layli danañ koy firee cuujub ganaar àll, wan naxaar, naxaar tamit cuuju beneen picc la, waaye jubluwul ci guddeeg bëccëg. Ak rab yooyu rek ñoo ne ci àll yooyu. Boo ñëwee ci al haysam danañ koy firee jégéej, am ñu ne haysam mooy cuujub tan. Al ikrima tamit nee nañ mooy xati bu jigéen, xërnaq moom mooy lëkk. Walam tazal taqta'u jilbaaba duja bi jalamil yadi wa sayfil unuqi fama staraxat min cubuuri jacfarin wa min sucuudin bi saciidin zalaqi illa wa fi qadqaadi damci cayniha qaadat wa gaabat bi sarabin mutbiqi. Walam tazal mësuñoo dañ ñoom gëlëm ya taqta'u di dog jilbaaba duja jàllaabe baa lëndëm gi la, bi jalamil yadi ci siso baa loxo la muy tànku kanam, wa sayfil unuqi ak jaasi jaa doq. Nee na gëlëm yi daal mësuñoo dañ di dog guddi.
Moo tax mu jël lëndëm gi nirale ko jàllaabe. Tànki gëlëm gi, tànki kanamam yi moom lay nirale ko ab siso, doqi gëlëm yi mu nirale ko ak jaasi. Mu ne mësu ñoo dañ ñoom gëlëm yi di dagg jàllaabe lëndëm gi. Lan lañ koy daggee? Siso ya muy seen tànki kanam ya ak jaasi ya te mooy doq ya. Moo tax mu ne walam tasal mësu ñoo dañ ñoom gëlëm yi taqta'u di dog jël baaba dujaa jàllaabe lëndëm ga bi jalamil yadi ci sisoob loxo wa sayfil unuqi ak jaasi doq. Xayawaan borom ñeent tànk yi bu ñu leen tuddalee loxo rek ñaari tànk kanam yi lañ ci jublu. Waaw, waxin yooyu nag muy jël baaba dujaa ak jalamul yadi ak sayful unuq, loolu dafa nekk lu ñu tuddee idaafatul mushabbahi bihi ilal mushabbah. Dëgg-dëgg wax ji moo doon lëndëm goo xam ne kal jilbaab dafa mel ni jàllaabe, wala yadun loxo boo xam ne kal jalam daa mel ni siso, wala unuq jaasi joo xam ne kas sayf. La waroon a nekk mushabbahun bihi nag ñu daal di koy soppi mudaaf daafal ko mushabbahuma. Loolu tashbih baliix la, nga xam dañu xasafaale adaatu tashbih ba. Fa mastaraaxat mësuñoo noppalu ñoom gëlëm ya min uburi jaafarin ci jéggi ak dex, wa min suudin ak ci yéeg bi saidin ci barab bu yëkkatiku zalaqi bay aji rattax. Gëlëm yi mësuñoo noppalu di jéggi ay dex ak di yéeg di dox ci kaw suuf soo xam ne su rattax la, illaa waqaadat ndare bu xuus nañ fi qadqaadi dam'i ayniha ci aji rémbi rémbi rongoñi seen bët, wa xaabat ñu faddu bi saraabin ci njonox boo xam ne mutbiqi aji dafa loola. Dana gëlëm yi mësuñoo noppalu di jéggi ay dex di yéeg ci barab yu rattax yooyu, di ba mel ni dañuy jooy bay lab ci seen biir rongoñ ya. Illa waqaada ndare bu xuus nañ fii qatqaadi dam ayniha ci aji rémbi rémbi ban baala rongoñu bëtam la, waxaabat fàddu nañ bisaraabin ci njonox di dugg ci biir njonox yi, maanaam dañuy dox bëccëg mutbiq bi aji dëppaloo. Mudaaf daafal ko mushabbahuma, loolu tashbih baliix la.
Bismillah. Dafa wax ne rifqan biha qad balaga saylu zuba wattasaa alxarqu ala almuratiqi. Rifqan ndànkul ak ndànku biha ci gëlëm yi, rifqan biha daf leen ndànk. Qad balaga jot na asaylu yolmi azuba ngësiya. Azuba mooy jamu zubiyatu, lu mel ni pax la daan doon rëbb bi gas ko ca kaw montagne bu kawe ba, dugg ca di làqu pour bu fa lu mel ni gaynde jaaree mu mën koo fett làquwaat. Ndax bu deful loolu bu ko tiiree gaynde gi balaa dee rek ak tàngooram mën na koo rey ba noppi door a dee. Léegi nag bu Yàlla ji tawee ba ndox mi yol mi yegg foofa, loolu mooy yëf yi ëpp na loxo, jéggi na dayoo. Balaxa zeylu suba. Ittasaa wala wattasaa yaatu na alxarqu xotteeku xotteeku ba alal murattiqi ci aji daax ja. Waaw, yëf yi daal xotteeku na xotteeku koo xam ne kenn mënatu koo daax, mooy maanaam balaxa zeylu suba yi ëpp na loxo, jéggi na dayoo. Wahab li aydihinna aydan walaha matnan matinan maa qala an masdaqi fama li du'nin xumilat min murratin bi daanin awda biha fi lxasaqi asata lilxiidi walinnuuqi wali isaatan bi tawbatin lam tumxaqi law lam yakun bi xubbi xilmi axnafin walminqari qalbiya daa taalluqi xamaltu rasaka ala shabal qana murawian bihi xudaatal aynuqi. Mu ne waxab jàppal ne li aydihinna ñeel na seeni loxo muy seeni tànk aydan kàttan. Jàppal sax ne gëlëm yi am nañ kàttan, mën nga leen a màng màng gu tar ñuy sonn. Wala xaa ñeel na leen mat nan gannaaw matinan gu dëgër, gannaaw goo xam ne maa xalaa du feex an masdaqin walis ak dëgër. Waaw, jàppal ne gëlëm yi am nañ tànk yu dëgër ak gannaaw gu dëgër, mënoo leen a sonal. Xanaa bu dul dara it kon nga yërëm ñi war ci kaw gëlëm yi. Waaw, kon jàppal ne gëlëm yi am nañ kàttan, mën nañoo dox na nga ko bëggee. Famaale doxnin ana lu ñeel jigéen ñay way laxas xumilat, jigéen ñooñu nga xam ne yenoof na leen min murratin ñu bàyyi ko ca murra.
Bi daanin ci laxas goo xam ne aw daa xalak na bihaa ci ñoom fil xasaqi ca lëndëm ga. Xasaq mooy njëlbeenu lëndëmu guddi, mooy njëlbeenu lëndëm ak guddi. Waaw, léegi bu fekkee gëlëm yi yërëmoo leen tamit, lu tey nga yërëm jigéen ñooñu nga xam ne xomilat yenoof na leen min murratin ci ñu bàyyi ko ca murra bi daanin ci laxas goo xam ne aw daa xalak na bihaa ci ñoom fil xasaqi ci lëndëmu guddi ga. Asata ñaawal nga, def nga lu ñaaw lil xiidi ñeel jonguma ya. Al xiid mooy jamob al xaydaa u. Ñaawal ñeel jonguma yooyu war ci kaw gëlëm yi, wali nooxe ak ñeel naaga yi, ñaawal nga jëmee ci gëlëm yi, wali ak ñeel ma, man mi leen défendre tamit yaa ngi ñaawal jëmee ci man. Isaa atan ñaawal goo xam ne nag lam tum xaq deefu ko far bi tawbatin ci tuub, kenn mënu ko tuub. Law lam yakun bu nekkutoon xalbiya zama xol daa taalluqi di boroom ak aju bi xubbi xilmi axnafin ci sopp lewetug axnaf wal minqari ak lewetug minqari, xamaltu kon ma yen rasaka sa bopp xalaa shabal xanaa ci ñaw ka xeej ya mu raw yaxan mbir mu muy aji tiital bii ci sa bopp bi xudaatal ay noqi way mànga naaga ya. Dana am nga sens, damaa lewet ba mel ni axnaf ak minqari rek, wala damaa sopp lewetuk ñaar ñooñu, waaye bu
Mu ne ka annama raqraaquhu baxrun tama wannuuqu amwaajun alayhi tartaqi wa kullu hawdajin ala aqtaabiha mislu safinin maaqirin aw zawraqi marrat biha huuju riyaaxi fahiya fi tafarruqin xiinan wa xiinan taltaqi wa kam bi sawti albagyi suqta suuqaha sawqa almucannifi alladi lam yattaqi xatta gadat quusan cijaafan dummara acnaaquha tashku tawila alcanaqi marsuumata al aydi shakat farta alwaja lakinaha tashku ligayri mushfiqi qad dahabat minha almaxaasinu bi idmaani sura wa qillati tarafuqi ka annaha lam taku qablu ntuqibat min kulli qarwaa raquubin funuqi dawsaratin hawjaa wajna ma biha min naqabin wa min wajan wa salaqi min bacdi ma kaanat hunaydatan gadat akthara min dawdin wa duna shanaqi wa in tamaadayta ala itcaabiha wa lam takun muntahiyan an rahaqi fa sawfa tacruuka ala itlaafiha nadaamata alkusciyi walfarazdaqi. Kon tey ñu tàmbalee ci ka annama raqraaquhu, daa mel ni melxateem ga, seen ronq ñi bët yooyu nga xam day melxati, melxati ga nag daa mel ni baxrun géej. Tama gog fees na wannooxu te gëlëm yu jigéen ya am waajun ay duus lañ tartaqi yoo xam danañ yéeg ala yi ci kawam. Nee na melxati ronqañ ya mel ni géej gu fees, gëlëm yi ñooy duus yi ci kaw. Wa kullu hawdajin bépp teg ala aqtaabiha ci kaw banti tegam ya mislu safinin daa mel ni ak gaal maaqirin gay aji xottim ndox aw zawraqi wala looco, looco mooy gaal yu ndaw. Marat romb na bihaa ci gëlëm ya xuuju riyaaxi way riddi ngelaw ya, fa hiya ñoom fii tafarruqin nekk nañ ci tàqalikoo xiinan ay jamono wa xiinan beneen jamono taltaqi danañ daje. Nee na léeg-léeg ngelaw li am doole jaar ci seen biir tàqale leen ñu tasaaroo, léeg-léeg ñu daal di dajaloo, noonu rek la ñuy àndee di dox di dem. Wa kam lu baree bari suqta màng nga suuxahaa seen yeel ñoom gëlëm ya bi sawtil bax yi ci yaru bew. Yàgg nga màng yeelu gëlëm yi ñuy dox bi sawtil bax yi ci yar ba bew la. Sawqal muannifi kem mànguk aji gënjëñ alladi ka nga xam ne lam yattaqi du teet du ragal dara du wat ndiku. Yàgg nga leen a màng sawqal muannifi, mànguk aji gënjëñ mooy koo xam ne ku jéggi dawee ku tar ci la muy def. Alladi lam yattaqi xatta xadat ba xëy nañ ñoom gëlëm ya xuusan di way xóot ay bët, ijaafan di way làpp, dummaran di way woos. Anaaquha seen doq ya tashku danañ jàmbat tawilal anaqi doxin bu gaaw ba. Tawilul anaq darbun min asayri, maanaam benn xeetu dox la rek boo xam ne doxin wu gaaw la.
Marsuumatal aydi di luñ jam ay loxo, seen loxo yee te mooy tànk kanam ya doj ya jam nañ leen. Chakat jàmbat nañ fartal waja ëpp wala jéggi dayoog tëccu ga. Lakinnaha waaye nag ñoom ndeysaan tashku danañ jàmbat li xayri mushfiqi ñeel ku dul aji ñeewante. Nee na gëlëm yi dem nañ ba seen tànk yaa ngay nàcc, ña ngay jàmbat, waaye yow mi ñuy jàmbat amoo benn yërmande ci ñoom. Qad zahabat dem na almaxaasinu rafet rafet ya minha ca gëlëm ya, lu yóbbu rafet rafet ya bi idmaani sura ci taqoo rañaan, taqoo giñ taqoo dox guddi, wa qillati tarafuqi ak néewug ndànku, te yow defoo leen ndànk benn yoon, moo tax gëlëm yu rafet lañu woon waaye mujj nañ sonn nañ, seen rafetaay dem na. Ka annaha daa mel ni ñoom lam takku nekkuñ woon, kaana yakunu boo ko jasamee muy fi'lu mudaari'un kaana lam yakun, dagan na nga xasaf noon ga lam taku. Waaw, fi'lul mudaari'u kaana bu jasam ak sukkoon jamono ju ne rek dagan na nga xasaf noon ga. Lam aku walam aku baqiya jàng nañ ko ci alquran. Wala taku fi dayqin mimma yamkarun, wala taku bul nekk fi dayqin mimma yamkurun, jàngoo ci alquran moom it. Kaan naa daa mel ni gëlëm yi daal lam takku nekkuñ woon xablu ca bu njëkk, untuqibat di tànneef leen min kulli xarwaa, ñu tukkee ci gépp gëlëm gu guddab jegeñ, raquubin goo xam ne ab fuglu waakoon la, funuqinte kuy la. Nee na gëlëm yi ay tànneef lañu woon, dañu leen a tànnoon ñoom ñëpp ñu nekk ay gëlëm yoo xam ne bu ci ne rek xarwaa la, mooy ku guddab jegeñ la. Ay gëlëm yu jigéen lay wax, moo tax mu jigéenal ko faalaaw xarwaaw. Raquubin xam jàngoon nga faul bu yor maanaam faa'il, kenn du ci def xalaamatu ta'nis, muzakkar baag mu annas ba yëpp faul lay doon rek. Raquubin ab fuglu waa kon la. Raquub mooy gëlëm gi nga xam ne moom dafa yëg boppam, dafa tedd foor, ba bu gëlëm yi dee naan du jege ndox ma, day taxaw na le, ndax moom jommante naag dem di booxante, day bàyyi ba ñëpp naan ba pare mu door a dem. Funoxin kuy daw saratin di aji rëy, xëw jaa di aji dofe, waj naa di aji rëy nenktang. Daa mel ni gëlëm yi daal tànnuñ leen woon ñu nekk ay xarwaa, muy gëlëm yu gudd ay jegeñ yoo xam ne ay raqub lañ ñoom ñëpp yu am jom, funuq nekk ay kuy, daw sara benn bu ci nekk nekkoon gëlëm gu rëy, xaw jaa gu dofe, maanaam goo xam ne buy dox day gaaw ba mel ni daa dof, nekk gëlëm yoo xam ne waj naa yu rëy ay nenktang lañ. Maa biha nekkul woon ci ñoom min naqabin ci jàngoroy naqab, wa min wajan ak ci tëccu, wa salaqi ak leket. Waaw, maanaam naqab jàngoro lu juy dal ci tànku gëlëm, wajaayit kazalika mooy gëlëm goo xam ne dox na ba tànk yi di métti. Salaq nag mooy ab leket fu góom nekkoon ba wér, leket ba des fa. Ñoom ñëpp muccoon nañ ci loolu, am benn ci ñoom amutoon loolu. Bal waxuma sax sonn nañ léegi, seeni rafet rafet dem na, waaye yenn ya dee nañ dee nañ dee nañ ba yu bari dee nañ, yu tuute ci des. Moo tax mu ne min ba'di ma kaanat, gannaaw bañ nekkee woon hunaydatan di 100, xadat mujj nañ, xëy nañ, maanaam mujj nañ aksara di gën a bari min zawdin ci 20, maanaam aksara di gën a bari min zawdin kon ci mbolde zawdu mooy li tàmbalee ci 3 ba ci 10, waaye wa duna shanaq yées nañ 20. Yooyu ay tur la. Bu ñu waxee hunayda rek mooy 100 gëlëm, shanaq mooy 20 gëlëm, zawdu mooy maa bayna salaasa ilal ashr. Waaw, gëlëm yi daal 100 lañu woon, sonal nga leen, yenn yi dee nañ ba léegi ëpp nañ zawdu de, maanaam ëpp nañ 10, waaye nag matatuñ 20. Wa in tama dayta ndeem kontine nga ala itaabiha ci seenuk sonal, walam takun te nekkoo muntahiyan di aji daytalu an raxaqi walis xatal gi, fa sawfa taaruuka xalsat na laa gaar ala itlaafiha ci seenuk sànk. Lan moo lay gaar? Nadaamatul kosi yi, rëccug ku ñuy wooye al kosi wal farasdaq yi ak rëccug ku ñuy wooye al farasdaq. Nee na boo continuer di sonal gëlëm yi, di leen xatal daytal woo yépp danañ sànku, te bu boobaa da nga rëccu rëccu kosi yi ak farasdaq. Ba tey mi ngi wax ak aji màng gëlëm yi rek. Rëccu Kusa'i yoog Farasdaq nag lu bari nga di ko gis ci téere adab yi. Kusa'i yi way wee tax rek mu ne Kusa'i yi, waaye tur wi dëgg mooy al Kusa'i yi. Benn arabi yu la woon boo xam ne daa génnoon di rëbb guddi. Ba mu gisee ay mbaami xàlla, tiire leen fettam ga, fett ga jam ba fëllëd génn ci geneen wàll ga. Bu génnee ci geneen wàll ga dal ci lu mel ni dattu garab gu wow wala aw xeer ba ay ferñeent di naaw, mu yaakaar ne fett gi dafa moy. Mu tirewaat yëf yi def noona, mu yaakaar ne dafa moy, mu daal di mer dammu xala ga sànni, daal di nelaw. Ba mu yeewoo nag la door a xam ne moom fettam gi daal amul nu mu baaxewul, ndax yim tiire benn moyut ci yëpp rek jam nañ ba fëll ci gannaaw. Mu daal di rëccu rëccu yoo xam ne way na ca, bokk na ci la mu waxoon: nadimtu nadamatan law anna nafsi tataawaani idan la qataatu xamsi. Baxrul waafir, mufaaxalatun mufaaxalatun mufaaxal. Nadimtu rëccu naa, nadaamatan rëccu goo xam ne law anna nafsi bu doon ne sama bakkan tataawaani dana ma topp, idan kon day la qataatu ma dog xam si sama juróomi baaraam. Nee na rëccu naa rëccu goo xam ne bu sama bakkan toppoon ma danaa dagg sama juróomi baaraam yi. Nadimtu nadamatan law anna nafsi tataawauni idan la qataatu xamsi. Farasdaq nag mooy waykat bu siiw boobu, dafa dencoon soxna benn doomu baay taxam annuwaar, waaye nag soxna sa bëggutoon ko, moom moo bëggoon soxna sa lool. Benn bés ñu jotee, mu daal di fase soxna sa ñetti fase, dem ca al imaamul xasanul basri mu baax moom seereloo ko ne moom fase na soxnaam ñetti fase. Gannaaw gi nag mu daal di rëccu, daal di way ne nadimtu nadamatal kusi lamma gadat minni mutallaqatan nawaaru wa kaanat jannati fa xarajtu minha ka aadama xiina axrajahu daraaru. Nee na man day rëccu naa nadaamatal kusi yi, rëccu kusi yi mi ñu doon wax léegi, kañ lamma xadat ba mu xëyee nawaaru mutallaqatan di kuñ fase minni. Nee na moom moo doon sama aljana, waaye génn naa ci aljana ja comme yonent Yàlla aadama ba ko Iblis génnee aljana. Yow mii di màng gëlëm yi sonal leen nii nag, boo daytaluwut bàyyi li ngay def, bési nga ñëw da nga rëccu rëccu ñaar ñooñu. Wa kunta qad uwitta min axfaafiha xuffay xunaynin daafiran bil anaqi la anta azlamu min ibni zalimin in kunta min bacdu biha lam tarfuqi. Wa kunta nekk nga qad uwitta di wecceef la min axfaafiha ci ndafañi gëlëm yi. Xuff ndafañi gëlëm mooy ay tànkam yi muy dëgg ci suuf, daañ la ko wecceel xuffay xunaynin ñaari boti xunaynu, zaafiran mbir mu ngay aju tuufu bil anaqi ci mer. Waaw, jawaabu charte ba mu indi woon ci la ataf, da nga rëccu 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 kusan ak fara tax dana la gaar. Wakkunte te da nga nekkit xat xuwitte wecceef la min axfaafiha ci ndafa ñu gëlëm ya xuffay xunaynin ñaari boti xunaynu zaafiran ngay aju tuufu bil anaqi ci mer. Ba tey mi ngi junj beneen xissa boo xam ne bu siiw la. Waaw, bala ñoo jàll foofu tax nañ leeral al anaq day firi al farax muy mbégte, waaye nee nañ da koy soxor ya, moo tax mu ne ko nga aju tuufu ci mbégte gannaaw bu gëlëm yi dee, waaye lam ko juble wax dëgg-dëgg mooy mer. Am na ñu ne al anaq dafa bokk ci addu baat yi, baat yi nga xam dañuy firi mbir firi safaanam, day firi al farax di firi al xadab, muy kontaante ak mer. Waaw, léegi nag Xunaynu moom muy junju dafa am benn wuude bu tuddoon Xunaynu, maanaam Xunaynu ab wuude la woon. Benn arab yi ñëw waxaaleeg moom benn dalu bot, ñu wuute waxaale wu métti ba Xunaynu mer, daldi fexal arab yu ba. Nam def mooy dafa dem ca yoon wa arab yi ba di jaar ca gannaaw dëkk ba, dem ba génn dëkk ba yoon wa mu war a jaar, mu sànni fa benn dàll ba, continué doxaat lu sori, sànni fa beneen dàll ba, daal di làqu nag di ko xaar. Ba Xunaynu di ñibbi ñëw ba génn dëkk ba tuuti rek daal di yem ci dàll wam doon waxaale, ne waaw lii ak a niroog dàll wam doon waxaale, waaye comme benn dàll la amul njëriñ, mu daal di ko fay bàyyi.
Naka muy dem di dem dem ba mu yàgg mu gisaat beneen dàll bi ne waaw moroom kaa ngi nii di ne nag léegi day dëpp dem jëli bële. Mu daal di wàcc yeew ak gëléemam dëpp pour jëli dàll wale. Bi mu dëppee nag Xunaynu ma nga làqoon fu soriwul dara, daal di war gëléem ga dem ak moom ak bagaasam yam yoroon yëpp. Kooku bi mu demee for benn dàll ba ñëw jëlaat beneen dàll bi, fekkul fa gëléem ga ak bagaasam ya, mu daal di ñibbeeg ñaari dàll yi rek. Ba mu àggee waa këram laaj ko yow ana loo indaale? Mu ne jitukum bi xuffay Xunaynin, ñaari dàlli Xunayni yi képp de laa leen indil. Arab yi daal di koy defu lépp nag, ku rëbbi sooy wala ku wuti dara amul, ñu ne moom jaa bi xuffay Xunayn. Mu ne la anta yow azlamu yaa dàq tooñ min ibni zalimin ci ku ñuy wax Ibnu zalim. In kunta ndem nekk nga lam tarfuqi ñeewante woo min baadu gannaaw li ma wax yëpp bihaa ci gëlëm yi, ànd ak li ma la wax yëpp, bu fekkee ñëwante woo gëlëm yi yaa ngi continuer di leen solal, na la wóor ne yaa dàq tooñ Ibnu zalim. Ibnu zalim ab faatik la woon mashhur, maanaam ab agresseur la woon, reykat nit bu siiw, def ay ñaawteef yu bari. Bokk na ci ay ñaawteefam, nee nañ bés dafa dal ci ku ñuy wax Xaalid Ibnu Jaafar Ibnu Kilaab, fekk kooka al Aswad ibnul Mundir moo ko fatoon, mu daal di dal ci kawam rey ko. Al Aswad ibnul Mundir ma ko fatoon di ko sàkku, mu daal di daw. Ay nit ne ko daal kooku daal boo bëggee fayu ci moom comme daw na, am na ay jébéeram yu nekk bali yi, xanaa nga jàpp jaamam yooyu rek, loolu daal moom nga mën a fayoo ci moom. Kooku it daal di yónnee ngir jàpp jébéeram yooya, ñam yónnee woon dem jàpp jébéer ya ak seeni alal. Ba mu yëgee ne jàpp nañ ay jébéeram ak seeni alal nag, mu daal di dëppaat moom Ibnu Zalim, laaj fan la ñuy sàmmee gëlëm ya, ñu wax ko ko, mu daal def ay pexe ba daal dem foofa da xeex ba jot ci gëlëm ya ak jébéeram yëpp ak seen alal yëpp. Waaw, léegi bi mu nangoo jébéeram yi ak seeni alal, nee na dafa daal di maanaam yëmu ca, dafa jëlaale bagage ku ñuy wax Sinaan Ibnu Xaarisa, ñëw ci menn mbokkam muy Salma bintu Zalim. Te Salma bintu Zalim moomu soxna Sinaan Ibnu Xaarisa mi mu jëloon ay bagaasam la. Waaw, léegi nag kooku am ku ne ko yow kii lim la indil bagage yi day sa bagage jëkkër la. Ne ko haadihi alaamatu baalik fada'i ibnaka xatta aati bi, ne ko lii daal sa bagage jëkkër la, bàyyi fi sa doom ji ba ma indi la sa jëkkër ji. Soxna si daal def loola, mu daal di koy jàpp rey ko.